Bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel. Soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple: activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.
Aziz Jinne, artistes yi, ñun ñëpp ay doomu ndey lañ. Ñëpp a ngi nii naqarlu affaire bi. Vraiment, ñëpp a ko naqarlu. Di nuyu suñu njiit lay ananas borom Norvège, parce que moo njëkk a yóbbu Aziz Dabala mu dem voyage. Waaw, lii daal ñoo ngi koy ñaawlu. Waaw, di wax ne waaw, suñu njiit yi def nañ ci tamit parcours bu am solo, parce que tamit ñun suñu njiit yi dama leen a wóolu trop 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 trop. Man musuma tëdd xalaat ne ñi def ñaawteef bi duñ leen teg loxo. Man musuma ko di ko naatable. Dama doon wax na gaaw mu gaaw, gars yi xam fu ñu féete, mais musuma toog xel ñaar ne dañ leen di jàpp wala duñ leen di jàpp. Waaw.
Mais Aziz dafa daan am ay problème ak ay doomu aadama wala day daan na xuloo ak ay nit wala li ni mel?
Waaw, àdduna moom.
Parce que dégg nañu menace, da daan jot ay menaces daal.
Àdduna moom saay, man mi am naa ay noon. Sagam ki ñu gën moo am ay noon, Seydina Mohamed. Ah, kon man mi am naa noon, keneen ak keneen ak keneen am na noon, am déet. Waaw, loolu moom du ma ci xuus, parce que maak Aziz dañ doon ànd ba ma tuddee ko doom. Waaw, ànd bi rafet torop. Ah waaw, léegi bañ demee ba xam ne ku ci nekk yaa ngi demal sa bopp, kii aw nii, kii aw nii, teewul ba tey mu ngi rafet, n'est-ce pas? Mais bañeel daal yàgg na ci dëkk bi, parce que noon, man pour man noon sax ci làmmiñ lay yem, mais noon ba ci rey moom, kooku jéggi na noonu. Waaw.
Ku la xam xam na Aziz. Dem nga ba tuddee ko doom.
Waaw.
Wér na ñëpp.
Waaw.
Kañ nga gëj a déggante ak Aziz?
Waaw, Aziz moom depuis 6 mois, 6 mois. Waaw, parce que sama biir wax sànq nee naa la dañoo dem ba xëy na bokkatuñu yoon, kii aw nii, kii aw nii, teewul ba tey bu ñu tasee programme wala waaw, mu ngi nice daal, parce que koo dem ba tuddee sa doom sa trésor, kon kooku doo ko bañ, yaakaar naa. Waaw, mais liggéey am na fu muy toll, ku ci nekk da ngay xool li la arrangé, am déet. Waaw, mu nekk nit ku baax, maak moom ñu jóge fa def dikkoon mu rafet torop. Maa ngi nuyu Aline Ndiaye ki bind dikkoon, borom Pikini Production. Ñu jóge fa def leneen ak leneen ci dëkk bi, Yàlla boole waat ñu ci lay ananas, ñu bokk groupe. Moom ba muy dem Russie, man sax dewuma, man dewuma. Waaw, man dewuma, moom moo demoon. Après à la fin man laa dem ba ñuy dem Qatar, man ci lay soog a dem. Waaw, loolu yëpp suñu borom daal du fay, du fay kii wax rek, kii liggéey lay fay. Aziz liggéey na ci aar bi loo xamante ni kenn dootu ko naan da liggéey na wala liggéey. Waaw, te wax dëgg fa Yàlla, ku amoon yoon la, ku fi xajoon la, parce que yaayam da ngeen Aziz dafa sonn ci yaayam ak papaam. Aziz lu mu daw bu dee 100 000 la, 50 000 yi seen kër lay jëm. Waaw, kon kooku du ñu def lu dul ñaanal ko. Aziz même ku ko xamul, man damay romb ay nit bu may ñëw, barke Sëñ Touba damay dox, mais nit ñi fu nekk lañ may taxaw di ñu ñaanal, di ñaanal Aziz ak ñëpp. Waaw, kon daal ki jëf-jëf bi ñaaw na trop trop trop.
Yéen ñëpp ngeen bokk li nga xamante ni moo di milieu bi.
Waaw.
Tey bu ñu nee milieu bi, kenn mënu cee génnee ki nga xamante ni moo di Nabou Leye. Ngeen koy dégg ci li nga xamante ni moo di problème bi tey, coow li bëri na ci côté am, lan nga ciy wax?
Waaw, mooy li ma la xam nga, adduna moom, adduna dafa doy waar, te adduna kenn xamul nit. Parce que des fois nga juger nit, parce que man benn jour mos naa taxaw ak benn nit ne ko man du ma dem soirée buñ ma woowul. Man li may dem artistes yi, li may wax sax artistes yu bari xam nañ. Mu ne ma yow ak ni nga mel ni yow, non gëwuma la, yow da ngay dem ay lii. Ma ne ko pourtant du ma dem ay lii, maanaam est-ce que comprendre nga? Mais nit ki buñ ko jugé ci solo ma ki, waaw, Yàlla daal moo xam nit. Te Yàlla nañu Yàlla sàmm, dañu jox xel, xel bu baax bu sell ak xol bu baax.
Mais yow jàpp nga ne Nabou Leye war naa mën a bokk ci li ñu mel, parce que moom bi même Russie boobu nga wax, bu ñu jógee Russie, répétition yi Nabou Leye mi ngi ci woon, man yor naa image.
Waaw, mooy li ma la wax, ñun ñëpp famille lañ.
Dama daan jël.
Ñun ñëpp.
Jël Aziz kër Nabou Leye laa ko doon jël ci Est-ce que jàpp nga ne moom war na mën a bokk ci?
Waaw. Waaw.
Buñ ko ci tuddee, yow noo ko gisee?
Waaw, nu ma ko gisee ko tax na maanaam depuis sarax bi laa fi gëj. Depuis sarax bi laa fi gëj, parce que maa ngi naan non, man yaay Aziz munu ma ko xool, parce que ku tëddoon ba guddi ñu yee la ne la Nabou Leye dina bokk ci lii, doo ko gëm. Ba tey nii may wax ak yow nii, wa sa même bu ma gëmee des na quoi. Waaw, parce que ba tey nii ku ba ma waxee man la non, mënu ma gëm loolu. Parce que ak Aziz ni mu ma la nag Nabou Leye, Aziz da ngay wax sax mu ne la Nabou Leye, maa ngi seetaan benn sortie sama jooy keroog sama néeg, mu ne Nabou Leye sama doom la, Di ci wax lu rafet. Aziz daal dafa nekkoon nit ku yaatoo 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 yaatu, ku rafet xol. Aziz man musuma gis, billahi wallahi deena maa ngi ci, moo ngi ci dëgg, maa ngi ci fen. Aziz musuma gis mu mer. Aziz musuma gis mu mer. Aziz même tournage dikkoon yi añ heure añ bu jotee, non dañuy ree bay bëgg a dee. Aziz du merloo kenn. Aziz musuma gis mu mer.
D'accord.
Barke Seydina Mouhamed.
D'accord, ñu gis ne faat bi daal dinay bëri lool ci li nga xamante ni moo di réew mi aussi. Bu ñu jëlee exemple vidéo bi nga xam ne Aziz mujj na ko def ko ci site bi di Wasaare, moom li mu doon insister mooy ñu teg li nga xamante ni moo di peine de mort. Ndax d'accord nga ci côté boobu aussi, ci benn côté?
Man de wax dëgg fa Yàlla, du ma jug ci loolu. Maanaam bu fekkee ko wax ñu rey la, man dinañ ma rey. Mani dëkk bi nañ fi teg peine de mort, parce que fekk nit ci appartement moom rey ko, parce que loolu dal ko, mënoon na ma dal, mënoon na dal keneen ak keneen. Yaa ngi dégg suñu papa Youssou Ndour mu ngi koy wax ci benn kii, nee na moom it lii dal Aziz nii naroon na ko dal. Kon yooyu war nañ ci teel a jël décision. Gis nga tubaab tey bu fekkee maanaam lenn day lore, dina ci jël benn décision boo xamante ni même bu doon lore, maanaam bu doon lor six personnes, non non, dina jafe pour mu lor benn personne. Nañ ci jël ay matuwaay yu mat sëkk. Moom la Aziz waxoon jëm si Yàlla si, loolu laay dëggalal sama tànk, peine de mort, parce que dëkk bi dafa jaxasoo. Man ci booru arène bi laa dëkk. Man du ma seetaan lamb, du ma dem lamb, mais bu ñu dóoree sama biir néeg la may fekk. Te man pourtant dew ma lamb. Te maanaam boo génnee ci biti, boo gisee booy dañuy da ngay gis ku yëg saret këppoog saret bi. Kon dëkk bi nañ ci jël daal ay matuwaay yoo xamante ne muy yéen, muy ñun, muy keneen ak keneen, ñëpp ñu aar leen, parce que tey ku tëdd sa néeg sa xel du dal.
Du dal.
Du dal.
Dëgg la.
Fee bi amee, barke Sëñ Tuubaa, mënu ma lekk lu jàll, parce que toujours maa ngi xalaat am stress, parce que lii dafa ñaaw.
Dëgg la.
Waaw.
D'accord, baal ñu fàttali ñu tur bi.
Dafa
Balla Ndiaye.
Balla Ndiaye.
Balla, dafa am loo xamante ni faaw ñu laaj la ko.
Waaw.
Mënuñu jàkkaarloog yow ñuy dégg ñu naan Aziz di wax lobby, di wax lu ne te gën ñu ko xam. Yow loolu ñu mën a waxal ci loolu.
Waaw, man li ma ciy wax tënk naa ko, mooy maanaam Aziz Yàlla moo ñu boole, te koo àndal ay kilibu artiste sax bu ma la ko waxee sax xëy na doo ko xam, ay kii emprunté te mu woyoon emprunté. Waaw, ku tourné yooyu yu yàgg yooyu, nee naa la tourné nañ clip ñu jox ñu 125. Tourné nañ clip amuñu lu ñu fayee ñu dox. Mais ba ñu demee, parce que Aziz maag moom ànd bu rafet lañ ànd vraiment. Ba ñu demee nag ba ku ci nekk war a ber sa groupe, man dama dem beru, moom mu beru. Teewul ba tey affaire yi mu ngi nice. Maag Aziz, barke alxuraan, ba ni mu génnee àdduna maanaam mosu ñoo werante. Aziz man la gën a rus ci àdduna. Am na benn fecckat bu ñu doon àndal, taxaw na fii seede ko, maanaam du siggi xool ma. Aziz samay ba may ngénte turandoo, moom moo njëkk a indi sama koñ, ñoom Ndeye Gueye ak ñoom ñëpp. Kon kooku nit ku baax la. Man loolu laa xam ci moom daal, parce que affaire aar laa sekkoon ak moom ak xameel bu dëggu. Waaw, leneen li ci des nag, lii nit ñi di wax, ginnaaw nit ñi ñooy taxaw palaasu Yàlla ak palaasu juge nit, kon loolu ñoo xam. Mais man du ma wax loo xamante ni suba dama fiy jógee ñu teg ak ma vaar naan ma kii moo fi waxoon lii. Man lu ma xamul du ma ko wax. Waaw.
D'accord.
Waaw.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf, merci.
Bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel. Soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.